Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Kon groupe yi nga xamante ni moom la Wahabi yi ubbi di si woon nit naan tawhid tawhid la, groupe yi sori na ak tawhid, sori na lool lool ak tawhid. Boo ci duggee ca kaw da nga dégg baat tawhid, wéetal Yàlla, ndagal Yàlla, lu nekk ñu wax ko. Te li si gën a yéeme nag, gën ci yéeme, mooy boo demee ci groupe yi, daanaka ña cay jàngale moo ñi dëkk Mali, ñi dëkk Guinée ak ñi dëkk Nigéria ak Burkina Faso. Ña fa te du sax ña fa gën a baax de, ña gën a bon ca Mali, ca dëkk Mali, ca dëkk Mali te gën faa bon, nga xam ne guerre ba fa nekk ñoo koy taal. Boo demee Guinée, coow la fa bëri, ña koy jiite. Boo demee Burkina Faso, Nigéria, Niger, ña nga xamee ñooy taal guerre ba foofa, groupe Wahabi yi xeet woowu ñoo ko jiite di jàngale. Nga xam ne nag arab di wax naan ndab lu ne lam ëmb rek la ko lam duy lay xeeñ. Wahabi nag rey jullit ñi ak génn leen ci islaam lañ ëmb. Moo tax kuñ jàngal dañ la nàmpal, génn ci, génn nit, génn say baay, génn say yaay, génn say maam, génn say mbokk ci islaam.
Salaamaaleykum beneen yoon.
Pour rend leen wala nga rey leen.
Kon daal di wax ne ca dëgg-dëgg Balla, bàyyi sa li ngay def.
Dugg si jàkk, explosé ko.
Balla, ittaqillaa, ragalal Yàlla.
Jaram moytoo moytoo ko, jaram moytoo.
Balla, li ngay def garaaw na de. Nekk ci groupe yi rek, képp ku naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga tëm naan bomb bomb, moytu leen, dana fi taal bomb. Ay waay Balla, li ngay def ñaaw na. Balla, xool sa digganteeg sa boroom. Balla, bul posone nit ñi, bu leen posone. Yow bu fekkee ne ab siyan nga, waay waay, bul nax sa mbokk mu tasawifoon yi, maanaam ñi fi foon nii tasawuf nga fi bokk, bu leen fi posone, parce que ñoom tasawuf, ñoom gëm nañ radiyallahu anhum wa radu anhum, gëm nañ ne saxaaba yëpp Yàlla gërëm na leen. Ah, mais yéen nag, bu fekkee yéen siyan yi ngeen di def di làqatu, ah, waaye xam ngeen ne wala yow sax xam nga ne làq-làqati nëbbatu feeñ rek. Waaw, man dama lay jàpp, man xam nga ne yàgg naa la jàpp ci groupe yi. Kon daal di wax ne baal sa li ngay def. Ñi nga xamante ne ñooy leeral tawhiid, ah, di wax kaa leen wéetal Yàlla, bu leen ko bokkaaleeg dara, muy tolloog ani abudullaha wajtanibu taaxuut, nga tëb di tiital nit ñi, tëb naan leen ñi nañ fi taal bomb ak nañ fi rey nit ak wala waxaa bis baa ngeeg, pour bëgg tiital nit ñi. Ah, sa rôle boobu nag du jàll nag, ndax gars yi naan nañ la daal. Bu ko defee daal, Balla, namm naa lu bare bari, mais di la wax na nga moytu yi daal, moytu ko daal, moytu ko, parce que daal da nga koo yàgg wax rek, bomb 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 bomb, te gisaguñ pétard bu tàkk rek. Groupe bu ne nga dem fa ne fa bomb bomb. Attention, yow sax état bi nag dafa war a jug ci yow, parce que muñ la waruñu la fee bàyyi nga fi tiital nit ñi, tout le monde en peur rek. Waaw, ndax lan sa wax yi ngay wax bomb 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 bomb. Ay waay Balla, bàyyil bomb yi nag. Kon daal di wax ne Balla, Yàlla nañ Yàlla musal sa wax yi. Ay Niger la fay xew ak ay Burkina Faso ak Mali. Ay waay Balla, Yàlla nañ Yàlla musal sa wax yi rek. Waaw, fii day bomb yi ngay wax, pétard sa gisoo ko mu tàkk fi. Kon Sénégal réewum jàmm la, Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm. War ngaa ragal Yàlla de, maanaam lii lépp lu la ko fi jaral nii rek, tëb naan ñi ay bomb bomb, ñu bon ñaangeeg wala nañ fi taal bomb ak ngir lan diaboliser rek koo xamante ne nee na tawhid, ubbi groupe daal ni kaa leen jàngale tawhid, nu ñuy def ba wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, bañ koo bokkaaleeg dara, nga jéppi fi kooku, bañ ko fi, noonoo ko fi, tëm nag naan gaay yi bombo ngi nii, bomb bomb bomb. Ay waay Balla, li ngay def ñaaw na. Ay Balla, kañ ngay bàyyi?
Foo tollu bomb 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 ba nga ko dalee wax nag daa yàgg nag. Kon daal di wax ne bàyyil ñi nga xamante ne yow xam-xam bi la Yàlla jox soo ci leerul dëggu Yàlla gi, wax nit ñi dëgg te Yàlla rek tax ñu jaamu ko bañ koo bokkaaleeg dara. Waay waay bàyyil ña koy def nag ñu def ko nag. Na nga xam ne nag sa xam-xam bii Yàlla dana la ko laaj ëllëg. Nekkal ci groupe rek di lëndëmal ak réeral rek. Waaw, mais nag lii mooy seen rôle nag, parce que yéen xam nañ leen, chiites yi ñoo fi mel nii rek. Waaw, ñoom fuñ ne dañuy lëndëmal rek, lëndëmal lëndëmal ci lëndëmal rek. Ñay leeral nag ñu tam naan gaay nañ fi taal bomb. Kon daal di wax ne ah lii ngay def daal yéeme na lool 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 sax. Waaw, man waxee naa la ko groupe bu ne rek, waaye te salaamaaleykum Saliou, naka mu? Ça va Mohamed, naka mu? Gëj nañ gisee, yaa ngi si jaamu? Sant Yàlla bu baax. Waaye ñu ngi fi. Naka sa góor gi? Naka paa bi? Ana Saliou, ñu ngi si jaamu? Ça va, gëj nañ gisee. Ah, yaa ngi ci kër gi fii toujours? Ah d'accord, way noonu baax na, sant Yàlla, alhamdulilah. Nuuru pas tellement nag, barki démb déggante nañ quoi. Waaye ñu ngi si jàmm, alhamdulilah. Jàmm rek, ñu ngi sant Yàlla. Ça va, alhamdulilah. Da nga génnoon ale aw yow, wax nga dëgg, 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 wax nga dëgg. Waaye non, xam nga moom affaire bi moom bu ko jàppee rek. Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Salaamaaleykum beneen yoon. Kon daal di wax ne Balla, baal sa yi ngay def.
yaa ma ko doon wax, yaa ma ko
Waaw, groupe yi nga tuddee groupe bu waxaabi, ah la nga namm ca waxaabi mooy ñay jàngale tawhiid. Ay waajili ñi naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, laa tusrik billah. Ay waay yéen sama mbokk yi, bu leen bokkaale Yàlla. Lii de la fi gaa yi bañ tëb naan waxaabis yéeg, ah wala bomb bomb ak. Léegi nag ngeen bàyyi fa nag ña nga xam ñooy bokkaaleeg di waati nit ak jébbal seen bopp nit àdduna ak alaaxiraak nooy eeru Yàlla bi di ko sante ay nit ak lépp. Ah loolu du ngeen ca wax dara te doon boroom xam-xam. Këy ñëw nag di jéem a roy ca la Yàlla wax ak yonent bi naan laa tusrik billah inna shirka la zulmul azim, nga ne waxaabis baa ngi dana fi taal bomb. Kon Balla, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla sa kàddu yii li ngay wax yow fa wa rabbil kaaba, au fond de ton cœur xam nga ne du dëgg. Kenn taalu fi bomb, kenn du fi waxaabis. Yow xam nga ko, xam nga ko, ña ngi koy jiiñit xam nañ ne loolu amut. Yàlla subhaanahu wa taala xam na ne lii ngay wax amut. Kon nag bàyyi sa wax yii, bul foog ne yow loo wax nii rek danga ko wax sànni noonu rek mu dem. Déet, maa yalfizu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Bul fàtte loolu, bul fàtte loolu. Ay waay Balla, maa ngi lay tàggu fii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Madrasatu Bilal, sama waa groupe, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal yiwu Yàlla. Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal yiwu Yàlla, waaye di ñaan kàddu gi fekk leen ci jàmm, waaye di ñaan Yàlla mu sàmm leen, aar leen, Yàlla wéral seeni cër, guddal seeni fan, barkel leen, barkel seeni njaboot, waaye Yàlla dëppale suñuy jëf ak jëfi alquran ak sunna. Jëfi alquran ak sunna mooy lan? Salaamaaleykum. Yaa booy, neen def waay? Ça va bien, jàmm rek, sant Yàlla ba jàmm rek. Jëfi alquran ak sunna mooy lan? Li Yàlla bëgg wax ko yonenteem, yonent bi jàngale ko 23 at, nëbbu ca dara, làqu ca dara. Lool nag daf caa bokk nag tawhid, bal sax mooy pee nag, mooy pee ëwwalan. Ndax bu ñu koy fàtte, Yàlla daf ñu wax ne baad a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wala xad baasna fi kulli ummatin rasulan. Bu ko defee moom bu dikkee la leen di wax an i'budullaha Wajtani bu taaxut tawhiid a ngoog. Waaye it moytu bokkaale it feeñ na fa. Kon daal maa ngi ñaan suñuy jëf yëpp, suñuy ngëm-ngëm, suñuy wird, suñuy sikar, suñuy jëf, suñuy bàyyi, suñu lépp rek Yàlla nay dëppoo jëfe Alxuraan ak sunna. Su melee noonu Yàlla nañ ko Yàlla nangul, su ko nangoo Yàlla nañu ko fulal, ëllëg mu fay ñu ko suñ misaanul xasanaat, mu diis gann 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 gann, ñu duggee ci àjjanay firdawsul ala. Yàlla am na ko, mun na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi ziar waa groupe bi yëpp, jël ziar bi teg ci loxo ki nga xamante ne moom mooy Balla. Balla mi nga xamante ne mooy tiital nit ñi fu mu nekk, day xuuxal nit ñi tëb naan bomb bomb bomb, wala moytu leen bomb bomb. Ñii leeral dëggu Yàlla gi, Balla naan ay bomb bomb rek. Bu ko defee daal te Balla ba la ma ci jaaxal ba mu naan bomb bomb ba léegi kenn gisagul sax pétard bu tàkk nag. Waaw, mais moom diabolisation lay def quoi. Bomb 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 bomb, moytu leen bomb dana tàkk, bomb bomb, groupe bu ne mu ne fa bomb. Moom daa mel ni ko amul xam-xam rek, moom daal xam-xamam yëpp bomb la, bomb. Waaw, salaama Xadi, ça va, naka mu? Ah, fii nga nekkee, ah jaajëf, Yàlla Yàlla barkeel. Kon daal Balla, bul confisquer li nga xamante ne moom mooy li ma teg sa loxo muy ziar gi, tasaare ko ci kër gi, ku nekk jot wàllam, ndax am mengeen nga mun nga ko fee confisquer, mais wasaareel ci kër gi rek ku nekk jot wàllam. Na nga njëkkee nag ñi nga xam ñoo fi jàngale tawhiid, ndeysaan, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, nga leen di diaboliser naan ñooy ay bomb ak lu ne. Waaye ñamal ca ña nga xamante ne ñoom ñooy fàng daaj yi, ay ñoom dof ak dofu bàyyi yu mel noonu daal, ñu fiy jéem a sóob naan dañuy gis Yàlla. Waaye chiites yi sa mbokk yi yow Balla, muy saagkatu saxaaba yi wa ŋàññikatu saxaaba yi, ñoom it ñamal leen tuuti rek ci ziar gi, ndax ziar daa am nu mu koy séddalee. Waaye it ñi nga xamante ne mooy quraani yoon yi nga xam ne yonent bi lañ bañ sallallahu alayhi wa sallam, ba fépp foo xamante ne rek am na ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, lànk nañ ko, nee nañ loolu wérul, lu mel ni noddu, liqaam ak yu mel taaya, nee nañ wérut. Bu ko defee kon la ca des tasaare ku ci kër ku nekk jot wàll. Waaye bul fàtt saa baay Touré nag. Kon Balla tiitalaate kat, ma ñëw ma ñëw ma ñëw ma ñëw ma ñëw.